Toll tey, li nga xamante ne moom la Sénégalais di dund tey, ñun jàpp ñu ne tey nga ne politicien nga, tey nga ne yow jafe-jafe askan wi moo la ñor. Tey ñu woote dialogue, gisuñu lenn luñ fay waxee loo xam ne lii intérêt sénégalais la, surtout tey jamono bi ñu toll nga xam ne tey amul secteur boo dul laal te tey sénégalais yi nekkuñu di jooy. Tey ñu ne dañuy woote dialogue, ñu gis ay politiciens ñu ne ñoom sénégalais yee leen ñor, jafe-jafe yi sénégalais yi leen ñor, ñu ne ñoom dañuy dem wuy si dialogue boobu. Tey dañu jàpp ne loolu tey ak dialogue yi fi doon am mën nañ ne benn la, parce que même nemmeeku bi lañ def, ñañ daan woo lañ fa nekk, lañ woo ay même personnes yi, même tête yi, ay pas yoo xam ne bi ñuy ñëw sax gis nañ kaan la ñu yore. Tey ñu jàpp ne ñooñu dañu gëmoon ne avenir du Sénégal nekkatu si ñooñu. Tey dañu jàpp ni tey li politique soxla mooy ñu indi ay jeunes, indi ay nit yoo xam ne vraiment tey mën nañu jëmal réew mi kanam. Maintenant nag li ñu gis mooy politique politicien ak seen i intérêt. Si pour ñëw si ñi nga xamante ne moom mooy waa APR yi nga xamante ñoo dem.
Respecté wuñ discipline de parti bi.
Bon waaw, non seulement respecté wuñ ko sax, mais démb ñun aussi ñu ngi ci woon ci contre dialogue bi. Je pense que président Ami Thiaw mi ngi fa woon aussi. Maintenant donc dafa am ñu nga xamante ne, comme ni ko Pape Malick Ndour waxee, bu fekkee dañoo am lu ñuy reproche seen bopp moo tax ñu dem ci dialogue. Mais tey ku mel ne Pape Malick Ndour, ku mel ne Amidou Anne, tey ñu ngi biir APR te ñoom ñoo téye APR. Tey ñoom ils n'ont rien à se reprocher, mais gis nañ leen ñoom demuñu ci dialogue bi non seulement, mais dañu ñëw contre dialogue, wane ne kat ñun dañuy opposé wu radicalement comme ni ko Ousmane Sonko doon defee. Te ñun loolu la ñu gëm, c'est-à-dire réew mi bu ñu bëggee mu avancer, il faut ñu bàyyi politique politicienne bi, affaire de intérêt. Te li ñu gis nii ñi dem wuy ji ci dialogue bi, mais seen i intérêt moo leen fa tax a jëm.
Kon dialogue bi dafa feeñal xar kanamu classe politique bi.
Merci.
Ñi nga xamante ne jàpp nañ ne mooy vraie opposition bi ñoo nekkoon ca contre dialogue bi, ñi nga xamante ne dañu wut porox ndoll du moins pour mën a dugg ci gouvernement bi dem dialoguer.
Mais effectivement, et c'est ça l'objectif, parce que ñoom bu ñu wootee dialogue tey, c'est juste ça, xool ñi nga xam ne tey bëgg nañ ñu ñëw ci ñoom ñu woole. Ñun jot nañu lettre d'invitation, jot nañ ci tout ça, mais président Ami Thiaw dafa ne moom demul ci dialogue boobu, parce que déjà ñun dañu jàpp ne bu dee lu sérieux la, tey élection ñëwagul. Tey li ñu fay waxtaanee yëpp, bu doon dañu bëgg lu sérieux, mënoon nañu bàyyi ba Tabaski bi passé, lii yëpp passé, ñu woote dialogue boo xam ne tey nit yi dañuy ñëw. Mais tey jii fii ñu toll nii, période bii, est-ce que tey ñii bu doon dañoo woote dialogue, ñu ne kat gis nañ ne Tabaski bee ngi ñëw, tey Sénégal économie bi doxul ba moo ngi nii, tey dégg naa sax démb ci dialogue bi, contre dialogue bi, ñu ne tey ay Mali, ay Côte d'Ivoire, c'est-à-dire ñooñu ñoo al xaalis. Tey xoolal Mali ci situation bu mu nekk depuis des années. Tey bu ñu demee ba Sénégal toll fii nekk pays bu stable, tey ñun ñu ñëw ba tey ay Mali di ñu lebal xaalis, loolu pour man lan moo gën a war a nekk priorité loolu? Ba tey ñu ne dañu woote benn dialogue boo xam ne tey, comment dire, dañu woote benn dialogue tey. Pour ñun dañu jàpp ne bu doon ñu sérieux lañ, dañu bëgg a defar réew mi, dañ naan kat sénégalais, ah, Tabaski bii mi ngi ñëw, tey gis nañ ne kat sénégalais sonn nañ, foo laal mi ngi metti, kaay leen opposition beeg ñi nekk au pouvoir, ñëw leen ngeen jox ñu seen xam-xam pour ñu dimbali sénégalais yi, ndax période yi metti na. Mais loolu bu ñu woote woon dialogue bu mel noonu, tey politicien bu toog ne dew ma, tey population bi ñooy wàcc jël seen i yat duma la, parce que dañ naan yow askan wi ñoru la. Mais tey fi ñu toll nii, ñu gis tey ak situation bi ni mu demee, ñuy woote ay dialogue pour waxtaanee ay élections yi ñëw, ay, oh pardon, di woote ay élections yi ñëw, ay yoo xam ne 2027, di woote ay dialogue boo xam ne pour lan la? Pour waxu parti politique, te pour wax la ay tappale la. Mais dem ministre de l'Intérieur lan la wax? Mu ne tey si plus de 300 et quelques partis yi am, 14 ñoo si nekk en règle. Mais loolu jarul woote dialogue. Ñi nekk en règle nañ xam ne ñi ñoo nekk en règle, ñu nekkul en règle ñu ne leen xëy nekkul leen en règle, mu defoo leen li tax ngeen war a mën a nekk parti, ñu éliminer leen. Loolu jarul ñuy woote dialogue en tout cas.
Wala ñu wax leen yan procédure la ñuy utiliser pour mën a nekk en règle.
Jarul procédure, c'est-à-dire Gis nga, jarul procédure. Xam nga affaire yi lan la? Dañu nekk ci réew moo xam ne bu ñu bëggee avancer, dañuy bàyyi masla bi ak raay raayal bi. Tey bu ñu fi ñëwee, ñu ne organe de presse yi, ñi ñoo nekk en règle, ñi nekkuñu en règle, mais dañu ne dañuy jël ñoo xam ne ñoo nekk en règle. Gis nañ ñu def sax ay tappale, jël ñu leen arrangé dugal leen. Xam nga, jël ñu nekkul en règle, ñu ne leen yéen nekkoon leen en règle, jëlee leen.
Ci seen gis-gis.
Waaw.
Ci seen gis-gis, te du ñoom ñoo ko war a déterminer nag. Encore une fois de plus.
Donc loolu yëpp sax ay Tappale la. Mais tey ñun dañu jàpp ne ñun, loolu jarul woote dialogue. C'est-à-dire am nga 14 partis ñi ngi en règle, matal nañ li nga xam ne yor nañ ay charte pour nekk parti, mais ñooñu nga war a reconnaître. Ñeneen ñi nga xam ne ñii duñu ay parti, ñu ciy avancé, parce que tey dañu nekk ci éternellement reconnaissant, parce que li ñuy def recommencement, li ñuy def nii, c'est-à-dire tey pendant ce temps ñu nekk fi di woote ay dialogue, di wax waxu élection, mais tey boo demee dans les régions, am na ñoo xamante ni ba nii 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 hôpital bu ñu fajoo sax amuñu ko. Lu si mel ni Vélingara ñu ngi kii.
Wallaay dëgg la.
Donc tey Médina Yoro Foulah, démb gis naa ay jeunes ñu defar benn pont, defaree ko bant, mais sama yaram dafa daw. Tey mënuñu nekk ci réew moo xam ne.
Tey, comme ni ñu koy waxee, yaramu màgget la, foo laal day metti. Ëllëg ñu jëm si urgence yooyu directement, ñu bëgg fi nekk quand même, comme ni ñu koy waxee, politiciens yi seen biir. Xam nga, bëgg jàpp réew mi aussi, bëgg ko def seen moomeel. Et tey loolu nag moo tax tey Sénégal mënul avancer, parce que depuis 1960 tey am na réew yoo xam ne tey avant Sénégal di am indépendance, tey Sénégal moo lay rawoon. Tey ñoom ñu ñëw ba raw Sénégal. Mais kon problème bi du Sénégal, mais problème mu ay nit la ñu am. Parce que ñi ñuy jiite, à chaque fois seen intérêt personnel la ñuy jiite. Donc jiitaluñu li nga xam ne moom mooy intérêt askan wi, jiitaluñu li nga xam ne mooy intérêt Sénégal.
Et c'est malheureux. Mais dañu gis ne ki nga xamante ni moom lañ jël comme modérateur du dialogue, sa personnalité pose problème wala fait l'objet de controverse. Lan moo tax ñu bëri di fustiger le fait que ni le président ait porté son choix sur Cheikh Gueye?
Bon, man, pour man, c'est pas moom sax mooy poser problème, mais gouvernement bi ci boppam ñoom ñooy poser problème. C'est ça la vérité. Parce que gouvernement bi fi nekk nii, ñun yaakaaruñ ne woon bu ñu ñëwee à un an dinañ fi nekk di woote dialogue. Parce que aussi ñoom dañ ko fi doon wax, mais Ousmane Sonko toog na fi ne Macky Sall dañ ko fal, jox ko majorité, un an lan lay woote dialogue? Dafa war a doxal liggéey. Mais ñoom bu ñu leen falee tey, jox leen présidentielle, jox leen tey li nga xam ne moom mooy assemblée. Tey affaire ngóor jigéen ñi, ñu ngi nii ñu leen di wax ñu criminaliser ko. Ak tey ñoom bañ fi ñëwee ak léegi, lu dul dindi immunité député yi nga xam ne fal nañ leen, lan lañ fi defagum? Defaguñ fi dara. Mais donc kon man du ma attardé wu si ki ñuy wax.
Waaw, parce que dañu wax ne il est proche de Pastef. Am na ñu wax sax ne moom dafa am ay appartenance par rapport ak Pastef, te dañu ne ki nga xamante ne moom la ñuy choisir pour mu nekk le modérateur dafa war a nekk koo xamante ni dafa nekk war a nekk une personne neutre, si je peux dire ainsi.
Waaw, mais bon, xam nga, Pastef bi ñu fi ñëwee ba léegi, gisoo leen loo xam ne dañ koy def neutre. Même suñu justice bii sax, au fait man loolu laa gis quoi. Ñun même suñu justice bi ñuy wax nii, dañ la wax justice bu indépendant, bu ñëwee dañuy def lii. Mais ñoom, waxuma la sax si dialogue, mais lépp li ñuy def ba si gis nañu ñu licencié, dañoo ñëw jël ay nit, licencié leen, dugal seeni nit. Donc gis nañu réew mi noonu lay doxee, comme ñoom ni ñu ko doon bañee naan ay say mbokk wala ki bokk si yow wala dara. Maintenant man li may wax tout le temps rek, peut-être li ma ñor mooy comme ni nga ko waxee tey, sénégalais yi xam nañ vraiment ñan ñooy vraie opposition bi ak tey ñan ñoo fi nekk pour sénégalais yi. Man dama jàpp ne dialogue bi du début à la fin ay tappale la. Kon donc bu ñu jëlee koo xam ne mu nekk facilitateur.
Oui, facilitateur.
Donc bokk si ñoom, man loolu ça me surprend pas. Te aussi li gën a ñoom ñu ngi kaas si kooku, mais li gën a metti mooy tey les résultats yi nar a génn, nga xam ne ñun ñëpp lay engagé, moo nar a gën a bon, te dañoo nar a def lu leen neex. Parce que aussi tey mënuñu nekk si opposition, tey ñi nga xamante ne dañoo ne ñoom ñooy opposition, ñu ne demuñu dialogue, ñu gis ñenn si ñoom ne dañuy dem dialogue. Et tey loolu dafa ñaaw, parce que tey ku mel ni ay Amadou Ba, tey il faut aussi ñoom ñu am benn honnêteté, wax sénégalais ce qui se passe, parce que Amadou Ba mënul bëgg a nekk fii di gëmloo nit yi moom ci opposition bi la ne, te nekkul ci opposition bi. La vérité, tey Amadou Ba ay homme de main ñi muy liggéeyal, ñoo xam ne ñii ku leen gis-gis Amadou Ba, tey ñu ngi ci nguur gi di liggéey ak Pastef. Kon xëy na Amadou Ba moo demagul, te ñii ñi ñëpp gëm nañ ne dinañ dem, te c'est ça la vérité. Donc ñun, pour ay revenir si ki nga xam ne mooy facilitateur beeg ñooñu ñëpp, ñun dañ jàpp ne ñi nekkoon ci dialogue bi ñuy mbubboo opposition sax ay Pastef lañ. C'est ça la vérité. Loolu la, voilà.
Merci. Alors Abdou Aziz, nga may ma rek ma dugg ak doyen ci fond wu dialogue bi, parce que xam naa ne il y tient beaucoup.